Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki jullit yi woy di ñu teewlu fii ci seen bu mag bii di Banlieue Production. Niñ koy defee saa su nekk rek, bu xew-xewu jamono amee, ñu génne ci suñ taxaw seetlu, wax ci suñ xalaat. Tey ji nag, mbir mi nga xamante ne bii moom moo am fële ca Ngaabu, di coow li nga xamante ne bii fan yëpp moom moo lëmbe Sénégal. Coow loolu nag ci lañ fas yéenee waxtaan tuuti, andi ci suñu xalaat ak suñu point de vue niñ koy waxee. Muy mbir moo xam ne mi ngi dal ci kaw kilifa diine gi di Sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou, ñu gën koo xam ci Sëriñ Modou Lo Senior. Comme ni ma koy waxee rek, ndax Sëriñ Modou Lo Ngabou dafa am ñaar. Am na ci boo xam ne moom moo jiite Safinatul Amaan, muy ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo yor làkku Touba, nga xam ne képp ku wàcc yoon Touba ñoom ñoo lay taxawu, ñoom ñoo lay traité, ñoom ñoo lay wax ne jaaral fii. Bokkul ak Sëriñ Modou Lo Ngabou mii nga xam ne nag moom moo nekkoon Ngabou yor fa daaray alxuraan, wala ba tey moo nekk Ngabou yor fa daaray alxuraan. Li ko dal nag danañ ci andi ñetti xalaat. Xalaat yi, benn bi ci sëriñ bi lañ koy commencé, beneen bi dinañ wax ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo ko doon filma ginnaaw bi mbir mi amee, beneen bi dinañ wax ci ki nga xamante ne bii moom moo di soxna si nga xamante ne bii moom la ko sëñ bi séqaloon ci li mbokk yi wax. Dañ koy commencé ci jëmmi Sëriñ Modou Lo Ngabou ci boppam. Sëriñ Modou Lo Ngabou ci boppam, muy Sëriñ Modou Lo Ngabou Junior mi nga xamante ne bii moom na nattu bi dal. Ñun dey wax dëgg Yàlla du ñu cautionné mooy lépp loo xamante ne bii mbir mu ñaaw la wala loo xam ne diine daf koy tere, moom duñ ci ànd ak kenn kii ko soit ak ku mu mën di doon. Waaye di Yàlla moo bindoon ay jullit, wax leen ne dee leen ma tooñ ma leen di jéggal. Sëriñ Modou Lo Ngabou ca la bokk, ndax ginnaaw ba nga xamante ne bii doon na ab taalibe Sëriñ Tuubaa it ab jullit la, muy koo xamante ne bii nanguloon nañ ko ak njullitam gu wér xaqan. Kon nag li ko dal, bu mu ko teg kenn, bu mu ko teg lenn, na ko teg nattub Yàlla, nattu boo xamante ne bii dafay dal ci nit ginnaaw ba ko subhaanahu wa taala dogalee. Dal na ko it, waaye tamit Yàlla waxoon na ci alxuraan ne inna Allaha maa saabirina, maa ngi ànd ak way muñ yi. Te way muñ nag, yaakaar naa ku lu metti dal rek la ñuy muñ loo. Ginnaaw ba nga xamante ne bii Sëriñ Modou Lo lii dal na ko, muy mbir mu metti, xañ na nag li ko ko tegit Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala waxoon na yonente bi bu yàgg ne ko li ma taquluuna maa laa tafaaluuna, ndax Yàlla waxoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñii nekk sa kër li ñuy bëri bëri, am na ci ñoo xam ne liñ lay wax ak liñ gëm de du benn. Waaye loolu dalaat na Sëriñ Modou Lo Ngabou, ndax dinaa ci ñëw ca kanam. Ñu koy ñaanal Yàlla it ginnaaw ba bi nga xamante ne bii lii dal na ko, te ak jullit moom ab ñaan dong la am, ndax Yàlla moo waxoon ci alxuraan ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Kon ñi ngi ñaan Sëriñ Modou Lo Ngabou, natt bii ko Yàlla teg, Yàlla na ko Yàlla teggi ba mu oyof, ba mu delluwaat ci ak njabootam, ba mu àndaat ak njabootam ci xel mu dal, delluwaat ca jàngaleem alxuraanam ak tabaxi jàkkaam. Ndax kat yaakaar naa Sëriñ Modou Lo Ngabou lii man damaa jàpp ne sax lu koy defar la, ndax Yàlla kat waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ku tabax jàkka lu toll ne néegu përrantaan wala néegu rambutu ci ñi nga xam ne xam nañ picc, Yàlla waxoon ne ku def ku ma defaral lu toll noonu ci kaw suuf, dinaa la defaral ay kër ci àjjana. Te sëñ Modou Lo kenn umpalewul ne tabax na ay jàkka, yor na daara alxuraan joo xam ne tamit dégg nañ lenn ci ay mbokkam ñu wax ne daara ja lu mat 300 et quelques personnes ñi ngi fa. Daara ju mat 300 et quelques personnes kat nga nekk fa yor ay donga di leen jàngal alxuraan te fayuñu, nga yor seen lekk yor seen naan, yaakaar naa ne loolu yombul ci jamono jii ñu nekk. Kon ñuy ñaan ci barkeb xaddis bi yonent bi waxoon ne alxuraan kat dina ñëw bis penc, iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyaamati shafi'an li ashaabi, ne alxuraan dina ñëw bis penc di ramm ñi nga xam ne ñoo ko doon jàng. Ay Yàlla, alxuraan jooju nag balaa bis penc Yàlla na taxawu Sëriñ Modou Lo Ngabou fii ci àdduna. Te ku ne alxuraan wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ku ne yonent bi tudd sunu borom, ndax moo ko doon defal alxuraan mu ñu koy joxaat. Kon Yàlla na barkeb alxuraan ak darajey jàng alxuraan jooju nga xam ne Cheikh Amadou Bamba sunu sëriñ waxoon na ne ku ci jàngal kenn lu toll ne aw araf rek saw yaram araam na sawara. Alxuraan jooju ci kàttanam ci darajaam, Yàlla na Yàlla def nattu bii mu teg ci kaw jullit boo xam ne ci ñun la bokk, Yàlla na Yàlla def muy nattu bu sedd, nattu boo xam ne da koy dindi lépp lu dekkoon ayib ci moom, te it suñu borom tegaat ko ci yoonam, mu nekkaat ca lam nekkoon di woote te Sëriñ Tuubaa rek tax. Loolu daal la ñuy tëjee partie bi nga xam ne moom lañ doon jox Sëriñ Modou Lo Ngabou. Lii nga xamante ne bii nag moom lañ ciy mujjantal mooy benn conseil boo xam ne dinañ ko jox képp kuy nituk diine wala muy képp koo xamante ne bii yaa ngi yëngu tey ci lislaam, moo xam murit nga, moo xam tijaan nga, moo xam xaadir nga, moo xam laayeen nga, moo xam ibaadu rahmaan nga, wala keneen koo mën di doon rek. Ndax kat jamono ngi ñii joo xamante ne bii kat technologie bi ñu nekk, na ngeen ko moytu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax kat noonu Yàlla yi jaar nañ fu ne.
Jaar nañ ci lu nekk pour yàqal leen yéen nitu diine yi. Sëriñ Modou Lo Ngabou moo daanu tey de, waaye kilifa diine gu ci bàyyiwul sa bopp xel, farluwoo, soo moytul bu ëllëgee lii daaneel Sëriñ Modou Lo mën na laa daaneel. Kon ñuy ñaan Yàlla yéen ñëpp ngeen mucc, ndax Sëriñ Modou Lo kat, comme ni mu ko waxee ndeysaan ci vidéo bi boo koy seetaan, nee na buntu la boo xamante ne bii bokk na ci bunt yi nga xam ne moom la saytaane rek mujjoon tijji ci man, tey tijjeeku na te tëju na te dootul tijjeeku ba ilaa yawmi diine. Ñu ko koy ñaanal Yàlla defal ko ko ci barke Seydina Mohamed. Dañuy ñëw ci ñi nga xamante ne bii bi mbir mi xewee, ñoom ñoo daal di dajaloo dem kër sëñ Modou Lo Ngabou, daal di koy filmer, di ko wax ne ko waxal lii, ñaata jigéen nga ko séqal, defal lii, defal lii, ba pare wëlbatiku daal di organiser benn conférence de presse ci ni ñu ko waxee. Waaye man sax du ma ko tuddee conférence de presse parce que dew ma fa woon, waaye micro yi ma fa seetaan gisuma fa benn micro bu crédible fii ci Sénégal boo xamante ne bii xañ na bokk nga ci ñooñu doon taataan tey kàddu yi nga xamante ne bii Serigne Modou Lo Ngabou, ñi doon def conférence de presse doon lañ ko def. Kon daanaka damay naan ñoom ñu def seen waxtaan, organiser lenn ci ay seen YouTube, dajale leen di wax ci Serigne Modou Lo Ngabou. Li may njëkkee ci ñoom mooy Yàlla moo ne leen, yonente bi waxoon na ko sax ne leen képp ku xaw yi suturay julit bala ngay dee Yàlla dina xaw si sutura. Ñaareel bi mooy bu fekkee dañoo toppoon Sëriñ Modou Lo Ngabou te Yàlla rek tax mbir mi dal ko, bu fekkente ne sëñ bee ko def tamit yaqin du ab complot du dara, waroon nañoo mën a taxaw sàng sëñ bi sutura ba ñoom rek ñoo koy yëg ak sëñ bi. Waaye jàpp naa ne taxaw vers sëñ bi, waxloo ko, filmer ko ba pare publier ko, àdduna bi yëpp teg seen bët, jékkul, jaaduwul, rafetul. Waaye man de su fekkonte ne bokk na ma ak sëñ bi mbaa ma dend ak moom ci dara wala may mbokkum deretam, ñooñu xaw ma tey nuñ mujjee ak yoon, waaye bu fekkonte ne bokk naa ci mbokki sëñ bi wala ma dend ak sëñ bi, dinaa leen porter plainte, yóbbu leen ci yoon. Ndax benn, amuñu droit tey filmer sëñ bi ba pare publier ko, dugal ko fu leen neex, ba pare waxloo ko loolu. Ñaareel ba tamit li ma ciy ñaawlu mooy ñoom wax nañ ne ay taalibe Sëriñ Touba lañ. Taalibe Sëriñ Touba ba pare jàpp koo xam ne kenn la ci càllale yi nga xam ne moo ŋànk yoon wa jëm ca Touba, nga koy vilipender ci àdduna bi yëpp. Boo dee taalibe Sëriñ Touba tamit jàngoo naaju, ndax kat Sëriñ Touba ma nga doon wax ci nax ju naan: Isa sita an taxya wa diinuka zalimu wa adduka mawfuurun wa arduka zayinu lisaanaka laa tashkur bihi awrata mrihin fa indaka awratun walinnaasi alsunu. Mu ne wa in absarat aynaaka ayban fa qul laha fala tabsuri yaa aynu linnaasi ayunu. Sëriñ Tuubaa nee woon na ngalawaay boo gisee ayib ci sa mbokk, sa mbokkum jullit, boo ci gisee ayib, nee na bul tudd ayib jooju, ndax ayib jooju ngay tudd kat, sëñ bi nee na boo gestu woon di nga gis sa bopp ayib ju ko gën a garaaw fuuf te bëggoo ku la ko tuddal. Kon donc ñoom buñ sukkandiku woon ci li leen Sëriñ Touba jàngal dong, dinañ suturaal Sëriñ Modou Lo Ngabou, défendre ko ba tegaat ko ci yoon moom nekkoon, parce que dañoo jàpp ne dañuy defar, waaye dañoo yàq lu bëree bëree bëri te xamuñ ko. Waaye nag nituk Yàlla moom mën nga koo jéem a yàqal fekk da koy defaral. Man de Sëriñ Modou Lo Ngabou ci mbir mi laa ko xamee. Wax fa dëgg Yàlla, bu fekkee dëgg rek moo neex Yàlla, xaw ma woon Sëriñ Modou Lo Ngabou, ci mbir mii laa ko xamee. Mais billaay su may puus sama téléphone TikTok wala fenn ba gis ko sax, sama yaram dafay daw, ma am ci moom benn cofeel, parce que cofeel bi may am ci moom mooy ab jullit a ngi nii ak nitu Yàllaa ngi nii, ku baax a ngi di ku doon yeete, ku doon teete jëmale nit ñi ci lislaam, koo xamante ni bii am nattu dal na ko. Kon xañ na bu ñu jàngatee ci àdduna bii rek, waxuma la sax si nit kiy liggéeyal Yàlla, mais ci nit àdduna bii dong, ñi nga xam ne da ngay jóg pour soxoral leen, wala nga jóg pour sonal leen, wala nga jóg pour geccal leen, dafay mel ne doomu aadama yi dañ leen di gën a bëgg far. Ci misaal, Idrissa Seck en 2006, entre 2006 ba 2007, xaw naa nekk président de la République ngir coono yu mu doon am ci nguurug Ablaye Wade. Macky Sall mii tey nekk président de la République, coono bu mu xaw a dund ci nguurug Ablaye Wade moo tax sénégalais yi bëgg ko ba fal ko. Naka noonu même Idrissa Seck mi, élection yii passé muy présidentielle yi passé, xawoon naa yóbbu Macky Sall deuxième tour ci ngir coono bu Macky Sall di teg sénégalais yi ak lenn ci politiciens yi. Naka noonu Karim Wade demoon na ba am benn ampleur ci Sénégal boo xam ne xañ na du ab liggéeyam wala du ab dayoom, waaye yenn coono yuñ ko doon teg. Ñaareel ba mooy tey ci misaal Ousmane Sonko mii rek mi nga xam ne xañ na tey nitam ñi sax, donte man moom duma politique, waaye nitam ñi ñu ngi koy naan Sonko mu sell mi, xañ na moom it daanaka tey métit yu ko nguuru Macky Sall def biñ koy dàq impôt domaine. Billaahi wallaahi, ñoom waxuñu ko kenn de, état Sénégal, mais bi ñuy dàq Ousmane Sonko impôt domaine, ku leen waxoon ne leen en 2022 nii la leen Ousmane Sonko di sonale, ñu defoon ko DCO impôt domaine, moo leen gënaloon tey lii mu leen teg. Donc loolu rek misaal la. Képp ku jàpp ne yaa ngi yàqal nituk Yàlla, da ngay nax sa bopp. Te it Sëriñ Modou Lo Ngabou, nañu xool li mag ñi naan, nañu xool weer wi bàyyi ñu fi ren ba déwén. Su boobaa rek dinañ xam ne xañ na ñoom yàqal ko lañ jublu woon, waaye nag lii sunu borom defal na ko ci ay teraanga.
Mbokk yi, li ñuy tëjee nag suñu ñetteelu kàddu mooy encore soxna Aïda mii nga xamante ne bii moom moo filmé kii nga xamante ne bii moom moo di Sëriñ Modou Lo Ngabou, te moom moo partagé ay audio ngir que nee na sëriñ bi daf ko bëggoon sàkku. Am na loo xam ne sunu njàng soriwut, suñu dégg nit soriwut, mais mas nañoo déglu ci Sëriñ Sàmba yi radiyallahu anhu mu waxoon ne ñetti tàccu yu jigéen xajul ci boppu góor. Olof Njaay di waxaat ne bukki bu yebee waxambaane it ca doxin wala. Te it bala may ñëw ci loolu sax, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir kër Sëriñ Modou Lo Ngabou, di ay mag, di ay kilifa, wax nañ ne soxna si nga xamante ne bii moom moo di soxna Aïda demoon na ba nga xamante ne bii dafa xawoon accaparé Sëriñ Modou Lo ba ñu bëree bëri sax xaj na mënatuñu woon a àgg ci moom. Mu doonati pexey jigéen rek, ndax loolu waxoo Yàlla waxoon ci Alquran ne inna kayda kunna azim, ba tey du deñ. Am benn woykat ci yoonu murit ku waxoon ne pexem jigéen a raw pexem saytaane, Yàllaa ko wax ci Alquran, giñ naa ne. Kon pexem jigéen moomu tey moo jawaat dalaat ci kaw Sëriñ Modou Lo Ngabou, ndax Sëñ Modou Lo, li ñuy wax ne lu nit gàtt gàtt déggin, gis nga li nga xamante ne bi Sëriñ Modou Lo def na ko ci alxuraan, def na ko ci ay daara, def na ko ci ay juma. Kon donc loolu xañ na tey ay saytaane taxaw rek fexeel ko. Waaye man li may wax mooy sénégalais yu bëree bëree bëri war nañ cee teeylu, parce que man bi mbir mi amee sax damaa toog jàngataat sama xel ne Sëriñ Modou Lo, donte liñ koy waxal moo ko def, soxna Aïda bu fekkonte ne nit ku jub la, buy publier ay audio ba ñuy wax ne àgg na ci 400, ñi naan 700 audio, waa xanaa Sëñ Modou Lo rek toogul woon moom di wax moom kese, di wax moom ak boppam kese. Kon soxna Aïda bu fekkente ne moom li muy wax dëgg la, wala Sëriñ Modou Lo ko sonaloon di ko sàkku, waroon naa mën a génne audio yi, ay audio moom ci boppam, moom bi sëñ bi wax ak moom li mu ko doon tontu. Mu mel ne man bi ma jàngatee affaire bi ba jàngat ko, wax naa ne Sëriñ Modou Lo, wax dëgg Yàlla, bu fekkente ne liñ koy tudd moo ko defit, damay jàpp ne jullit bu am nattu dal la, di ko ñaan Yàlla mu tuubal Yàlla sunu borom, Yàlla jéggal ko, ndax Yàlla moo ne ñaan leen ma may leen, tooñ leen ma it ma baal leen bu ngeen ma baaloo. Kon donc tey li may wax mooy soxna Aïda bu fekkente ne amul nit ñu nekk ci ginnaaw, man dina ma jaaxal trop, parce que lii dafa mel ne coup la boo xam ne dañ ko monté, préparé ko ay at, xañ na sëñ bi xamu ci dara. Parce que bu fekkee li ma jot ci ay information dëgg la, wax nañ ne groupe boobu nga xam ne bi mbir mi amee ñoom ñoo ñëw fekk sëñ bi ci néegam, toogloo ko, di ko filmer ba pare di ko waxloo. Nee nañ groupe boobu ñoom ñoo ko jëndal téléphone bi ci lu yàggul, ñoom ñoo ko utal puce, ñoom ñoo ko utal WhatsApp. Ay mbokki boppam nee nañ xamuñ woon ne sax sëñ Modou Lo am na numéro boobu bay am WhatsApp. Kon donc mu nekk pexe moo xamante ne bi man li ma jàpp te xalaat ko te yaakaar ko mooy pexe la moo xamante ne bi muñ préparé la. Seytaane nag moom buy jaar nitu Yàlla, xañ na ci jigéen lay jaar ñu bëree bëree bëri, parce que jigéen moom sunu borom subhaanahu wa taala keroog yonentu Yàlla Yusuf ba ko saarata sàkko sax, bu ko Yàlla musalul woon xañ na mu moy. Kon sëñ Modou Lo tuuti na sax moom ci dira ci pexem jigéen. Kon donc li ñuy wax rek mooy que ne soxna Aïda, bu fekkente ne li nga def ndam nga ko jàppee, wala njàmbaar nga ko jàppee, wala lenn nga ko jàppee, da ngay nax sa bopp. Te it jàpp nga ne yàqal nga sëñ Modou, waaye yàqal nga sa bopp loo xamante ne bii du fay ba ilaa yawmil ajal. Bu la leeree rek muy sa jaam, ndax saa buñ tuddee sëñ Modou dinañ la tudd, te fu sa doom taxawate danañ ne doomi soxna Aïda ngi ne, fu sa mbokk taxawate danañ ne mbokkum soxna Aïda ngi ne. Yow sa jëmmi bopp nag waxaale wu ma la, foo taxawate ci àdduna danañ ne kee moo filmé woon Sëriñ Modou Lo Ngabou. Te it loolu rek yaakaar naa gàcce la goo xamante ne bii bu fekkonte ne am nga xel mbaa nga am ay mbokk wala ngay xalaat, donte sëñ bi moo la doon asarne ci ni nga ko waxee, moo la doon sàkku sax, doo ko defalee noonu. Mënoon nga ko fajee neneen, mënoon nga ko defee neneen lu dul wili pande nitu Yàlla. Parce que nitu Yàlla kat, Sëriñ Sam Mbaye nee na am na ñoo xam ne mën nga leen a tooñ, ñu dugg seen néeg tëju jéggulu Yàlla baal la, waaye Yàlla du la baal. Parce que ku mel ne sëñ Modou Lo nga xam ne tey lu bëree bëri wax nañ ko tey rek, am na vidéo bu ma seetaan ñu wax ne am na daara jum def Ngaabu, 300 et quelques personnes ñi ngi fa, mu yor seen dund di leen jàngal alxuraan, ñu bëri mu teete leen ci yoonu Sëriñ Tuubaa. Yow jigéen nga bëgg a taxaw nga ne tey da ngay yàq loolu, billaahi bu fekkente ne jig na la, ma xam ne mbër nga. Comme nag li ma waxoon ci commencement bi rek fa laa koy daaneel, sëñ Modou Lo ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lii doon natt boo xamante ne bi moo koy raxasal lu bëri ci àdduna, lii doon natt boo xamante ne bi mooy tax aw yoonam gën a yokk. Te it képp ku ko jàppoon ngir Sëriñ Tuubaa, képp ku ko jàppoon ngir ak mbaax, ngir Yàlla bu ko bàyyi. Ñi dëkk Ngaabu it nañ ko soutenir, xam ne nattu ab jullit dong lay dal, parce que sëñ Modou Lo du kenn ku dul ab jullit, du kenn ku dul nit, mënta paase nit, te natt nit dong lay dal. Ñuy ñaan Yàlla Sénégal nañu xam ne dëkk la boo xamante ni dañoo war a suturante, dañoo war a suturaalante, parce que li ngay xam ci nit ki ba koy wax wala li ngay xam ci nit ki ba koy feeñal, billaahi ñu bëree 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 bëri xam nañ lu bëri lu mel noonu ci yow te feeñaluñ ko. Ñi doon wax ak moom nag dañ leen di bàyyi ak Yàlla rek, parce que képp ku weer nit ren ba déwén mu jig la rek, dañ la koo jiiñ. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.